Ndigalul njiit ak déggal ko, loolu dañ koo tënk ci lu Yàlla bëgg te gërëm ko. Loolu mooy bi ci jëkk. Anna sama wa taata yajibu taqyiduhuma bima yuhibbuhu llah wa yardah. Ñaareel ba, amirul muminina xaqiqatan wa laqaban huwa man nasabahu almuminuuna bi ijmaihim. Ka ñuy tudde amirul muminin tam doon ko dëgg-dëgg, moo xam ca tur wala ca doon gam ko doon, mooy ki nga xam ne muminoon yi ci seen bopp, mu ñi gëm Yàlla, ñoo ko samp gannaaw boo xam ne dëppoo nañ ci ne kii lan tànn, comme nañ tànne woon Abu Bakar, nañ tànne woon Omar, nañ tànne woon Osman ak Ali radiyallahu taala anhum. Tànn boobu nag mën na doon tànnin woo xam ne dañ leen a laaj ñoom ñëpp seeni baat, kenn ku nekk wax. Mën naa doon tànniinu proposition, muy imaam jafa toogoon ne tànnal naa leen diw, xool leen ba xam. Su boobaa ñu d'accord ca wala ñu ñàkk ca d'accord te ñett la nekk. Ñetteel ba, laa yaxillu rafdu wilayati man wallaahu almuminuuna umuurahum ala ay xaalin kaana maadaama muslima. Du dagan ci nit muy lànk jiite jëmm joo xam ne jullit yi ñoo ko tànn. Ginnaaw ab jullit la, melokaan wu mën a yor sañuñu koo lànk. Ñeenteel ba moo di aljihaadu walxajju wa iqaamatu ljumuati waajibun maa kulli imaamin xilaafan lilxawaariji walmu'tasilati warrafida. Jihaad ak aj ak taxawal jullit àjjuma, yooyu yépp lu war la ànd ak amir bu mën a doon, muy njiit lu mën a doon. Loolu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne wuute nañ ko ak xawaarij yi ak ñi ñuy tudde mu'tazila ak ñi ñuy tudde chia, muy rafida yi. Juróomeel ba, ida wujida alqurashiyu almustaqimu almuahal fa huwa awla bilxilaafati min gayrihi. Su fekkee am nañ koo xam ne ci Quraysh la bokk, koo xam ne boole na listiqaama muy ak njub, boole al ahliya muy ahliyatul qiyaada, muy koo xam ne mën naa jiite, su boobaa day mooy ki gën a yeeyoo ci xilaafa yi keneen ku mën a doon. Dëgg nag ñaar yooyu faaw ñu bàyyi leen xel. Listiqaama bi ci la bokk, parce que bu doonee ku dëngit nag gis ko jiital ci kaw ñu jub ña, inna akramakum inda llahi atqaakum. Su jubee ba noppi nekkul mu ahal, maanaam mënta jiite nit ñi, du tax ñu jël ko teg ko ci seen kanam, tànn ko te fekk mënta jiite. Loolu yi faaw ñu bàyyi ko xel. Doonte dem nañ ba jëmmi jamono joo xam ne xam sax ku bokk ci Quraysh xaw naa jafe, ñii askanoo ci ñoom daanaka du jeex. Nit ñi koo laaj saw askan bu limee, bu noppee faaw mu daaneel ko ci Xasan wala mu daaneel ko ci Xuseyn. Waaw, mel ni ñépp nag faf ci Quraysh lañ fa bokk. Te nag wax dëgg loolu mënta nekk. Waaw, mënta nekk, loolu moom mënta nekk. Ñi sant Lo ñu ngi yor seen silsila boo xam ne dañ koy toog ba ca Xasan moom mooy seen maam. Yàlla xam. Alxaarijiyu man xaraja ala imaamati almuslimi bissayfi aw bilmumaanaati wa in jaar. Ki ñuy wax xaariji, nga xam daa bokk ci xawaarij yi, mooy koo xam ne dafa génn ak topp imaam jañ samp, mu génn ne duutu ko topp ba noppi yor jaasi, wala yorul jaasi waaye dafa lànk, donte imaam joojee wala amir boobee dafa doon jeng. Kon alxaariji man xaraja ala imaamihi almuslim bissayfi aw bilmumaanaati wa in jaara. Juróom-ñaareel ba, alxikmatu min taxrimi alqitaal ضد السلطان ما يترتب عليه من الفتن.
Min safki dimaai wa hatki al a'raad. Li tax ñuy tere jaamaarloo ak nguur di xeex baaxul, mooy la cay tegu ci ay fitna, tuur deret, xotti ay sutura, yàq ay alal. Kenn ku nekk xam na ne am na ay réew te ñuy dox loo xam ne fi ñu àggoon ci développement, su fekkoon ne 2011 ba léegi ñu ngi doon continuer di liggéey, kon tey ku tudd réew yi jëm kanam soqaliku da nga leen joxoñ boole leen ci. Waaye ñuy xeex ba ñenn ñi jële nañ ko fa nekkoon, amuñu keneen kuñ fa teg, ñenn ñi mënuñu ko fa jële, ñu continuer di xeex ci lépp ne dañoo fas yéene daaneel nguur, ba seen lépp yàqu, di dellu gannaaw lu ëpp 50 at ca gannaaw. Dellu gannaaw boobu lu leen ko teg mooy génn ak topp ak jaamaarloo ak nguur. Lu mel noonu boo ko waxee, ñi nga xam ne aatifa la ñuy wéy, muy sentiment, dañuy wax ne ñii moom dañoo ragal, fekk ñeme googu yi la muy jur musiba la. Loolu ñuy tudde ñeme, la muy jur musiba la. Ndax boo seetee xeex ba dëgg dëgg la ko lal ba jeex mooy àdduna dong la. Àdduna boo doon xool ne ci jaamaarloo ngir ne dañoo bëgg a taxawal sharia, benn boo lambee ba gis kenn, wala boo ko ci gis ay nit ñu néew lay doon. Moo tax Cheikh Islam Ibn Taymiya day wax ne amul mbooloo mu génn jaamaarloo nguur lu dul ca fin ba la ñuy yàq moo ëpp lañ bëggoon a defar, la ñuy yàq moo ëpp lañ bëggoon a defar. Loolu lay jur. Ñooñu ñoo am fekk ci àdduna. Maanaam ñi xam politique dëgg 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 mooy ñu nekk ci manhaju salafu saalih. Lii ñuy wax nii ci la jàmm nekk, te jàmm boo amul dara sotti. Nit ñi jàng dootuñu jàng, ñi bëggoon a liggéey dootuñu liggéey, ñi bëggoon a jaamu ci Yàlla dootuñu jaamu ci Yàlla. Loolu képp lay jur. Réew ma dellu gannaaw, ñëpp delluwaat ci toroxte, loolu lay jur. Juróom-ñetteel ba, alxawaariju bugaatun ida qaatalu qutilu maa kawnihim muslimina ala raajix. Xawaarij yi ay bugaat lañ leen di tudde, maanaam ñu bew lañ, ñoo xam ne dañuy jéggi dayo, dañoo génn ak topp. Su fekkee dañoo xeex ak nit ñi, nit ñi dañuy xeex ak ñoom, loolu la sharia santaane. Ànd ak ne xeex ak ñoom boobu yi téewul ay jullit lañ ci li gën a dëgër. Maanaam li gën a dëgër mooy ay jullit lañ, waaye teewul am na nag ay borom xam-xam yoo xam ne xawaarij yi duñu ay jullit, waaye li gën a dëgër nag ay jullit lañ. Laa yajuuzu ijraau axkaami alkuffaari ala alxawaarij min axdi al amwaali wa qatli al anfus wal ijhaaz ala al jarxa wa sabyi daraari. Du dagan atte yéefari ñi koy teg ci kaw xawaarij yi. Ginnaaw xam nañ ne ay jullit lañ, kenn sañ te jël seen alal, kenn sañ te jekkli kuy bëgg a dee, kenn sañu leen a jàpp seeni njaboot, maanaam seeni jigéen ak seeni xale, kenn sañu leen a jàpp ay prisonnier ci ab xeex. Fukkeel ba, te mooy bu mujj bi, hadihi almasail min alsiyasati alsharciya dalilun ala shumuli alshariati alislamia li jamici manaaxi alxayaa, siyasiyatin aw askariyatin aw gayriha. Masala yi nga xam ne moom la doon jàngat nii, muy lu jëm ci wàllu wilaaya ak imaara ak lu ci aju ak i atteem ak manhaju salafu saalih, lim lay won mooy yaatu boo xam ne shariatul islam yaatu na ko ci yépp plan boo jël bu nekk, sharia ma nga ci àdd, moo xam ci politique la, moo xam ci wàllu armée la, wala lu mu mën a doon, muy jàmm wala ay wala lu mu mën a doon, da ngay fekk sharia àdduna ca ba teg benn méthode boo xam ne su ci nit ñi jaaree dañu jéggi loola jàll. Loolu nag boo ko doon xool ci beneen diine bu mu mën a doon, doo gis mukk mu làmboo luy indi solution ci question yu mag yii nga xam ne ñooy indi fitna ci àdduna.
Adduna tey li nga xam ne xëccoo ci nguur dana ko ci indi ci fitna, kenn xamul lu toll. Plan bi nga xam ne mooy manhaju ahli sunna wal jamaa, su fekkoon ne adduna tey, waxuma réewi jullit yi képp sax, même ñu dul réewi jullit, suñ jëloon plan yooyu teg ko, dañuy mucc ci yoon. Daanaka boo xoolee da nga gis ay réew yi nekkul ci lislaam sax ñu gën a jege plan bi nga xam ne moom la ahlu sunna teg wal jamaa, ak biñ ko tegee ay junni at ak nangam yu tegal, suñ ci jaaree dañuy mucc ci lu bare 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 ci ay fitna. Bépp ñépp réew moo xam ne tey ci réewi jullit yi la, ñu sun Afrique gi wala feneen, saa buñ jubloo ay élection, daanaka nit ñi buñ toogee ci am nen du toog ndax tiit ak jàq ak yëf yi lan la nar a indi, deret yi tuuru, ay alal yi yàqu ci nangam. Fekk yëpp ay doxin yoo xam ne la ko lal mooy xëccoo rek àdduna. Nihaaya lor yi ci juddu bu nekk lor la joo xam ne nit ñi ñoo ko teg seen bopp. Ala kulli xaal, lii mooy njàngale lislaam. Ku ci jàpp jàpp ca, ku ci jàppul nga xam ne danga caa jàpp. Loo dajee nag lu mu mën a doon lu dul loola, nga xam ne lu waay rendi ci sa loxo la nàcc. Defe naa loolu mooy liñ mën a wax ci darsu tey bi. Kon ñu dellu si ci Cheikh Mouhamad Kissani.